Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi, mbokki maa ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV. Mbokki nag, Mansour Faye mi nga xam ne mooy meeru Saint-Louis, nekkoon fi ministre ay yoon yoon ci jamonoy Macky Sall, ci laa bëgg a ñëw yëkkati ci ay kàddu. Ndax Mansour Faye, dama jàpp ne moom bu dee dafa nekkoon ay ministre ay yooni yooni yoon, buñ demee ba régime boobu daanu, dafa war a, même buñ ko xul bul génn réew mi sax, moom moo war a jéem a toog ci réew mi bañ leeral lépp, ndax nee nañu reddition des comptes. Rawatina nga dem aéroport ñu ne la bul génn réew mi. Bu dee dem nga aéroport ñu ne la bul génn réew mi, saa su nekk ngay jël say bagage naan damay génn. Bu boobaa nit ñi dañ naan waa kii moom lan moo tax mu bëgg a génn, xanaa kii dafa am lu mu def. Dafa am loo xam ne kilifa daf ko war a jombale boppam. Dénkoon nañ la ay ndombay tànk ci réew mi, nguur gu bees ñëw, ñu war a leeral loolu lépp. Dangaa war a jéem a toog ci réew mi ba ñu leeral lépp. Rawatina dem nga benn yoon aéroport ñu ne la bul génn. Biñ la waxee loolu, Mansour Faye, en tant que nga ne kilifa nga, dangaa waroon a bind léegi ne man nag fii laay toog ci réew mi ba nga xam ne reddition des comptes bi jeex na, te maa ngi toog tamit nekk ci disposition tey yoon, saa su ma soxlaa buñ ma woloo ma dem ma wuy ci. Dafa am loo xam ne doxeenu kilifa la, mais saa su nekk nga naan damay génn, damay génn, loolu nit ñi dañuy jàpp ne provocation ngay def. Beneen bi dañ naan xanaa dafa am lu ñuul ci soow mi. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy jàpp. Ndax Mansour Faye, yow dafa am ay ministères yoo xam ne danga koo jiite woon, ñu am yoo xam ne ñoo ngi ko fay tudd ci ay scandale, moo xam ci xaalisu Covid 19 bi ci ministère bi nga jiite woon, moo xam lu jëm ci wàllum assainissement bi, ministère de l'hydraulique ak wàllum assainissement beeg. Ndax fan yii rek dégg ngeen ñu ne dañuy auditer plan Orsec. Am na benn programme boo xam ne Mansour Faye ci say loxo la nekkoon, programme boo xam ne aju na ci 60 milliards, ak programme désenclavement beeg yu bari yoo xam ne Mansour Faye tey jàpp naa ne war naa mën a leer. Kon Mansour Faye, da ngaa war a jéem a toog fii ci réew bi. Léegi nag Mansour Faye, am na ñuy wax ne dañu ko notifié pour mu génn réew mi. Kenn notifié wu ko pour mu génn réew mi. Kenn bindul, amul benn justice wala kenn ku mën a génne fenn ab këyit fu ñu bindee ne yoon moo bind ne Mansour Faye bàyyi leen ko mu génn Sénégal. Amut. Te man li ma jàpp mooy ministère de l'intérieur, bis bu leen justice bindoon na leen notifié leen Mansour Faye lu tax ngeen na ko bul génn, buñ ko jébbaloon ministre de la justice mu xool ko, xam ne lii ci justice la jógee, justice moo ma sant ngir ma notifié Mansour Faye na ko mënoo génn réew mi. Kon jàpp naa ne ministère boobu dina def liggéeyam. Te aussi man dinaa am njort bu rafet ci président Bassirou Diomaye Faye kane bis bu justice jëlee dogal dina jëfee dogal boobu. Bis bu justice jëlee dogal, ndax nag maanaam ñoo ngi doon di gis ministre de la justice boo xam ne politiquut, lu mel noonu daaw ñu ko gis. Ba nga xam ne tey ñi nekk ci opposition bi sax ñoom ñooy wax naan ministre bi kenn waru ko dàq, ministre bi ma ngi def liggéeyam. Loolu ma ngi doog di am. Bu njëkk nag opposition bi ñoo doon ñaxtu naan justice bi tëddeewul njaaxaanaay, waaye léegi dem nañ ba ñenn ci opposition bi ñoom ñooy félicité justice bi. Kon jàpp naa ne indi nañ ab ministre de la justice boo xam ne bu tëddee njaaxaanaay la. Mansour Faye nag li ko Aminata Touré wax moom la war a def, ndax Aminata Touré nee na na Mansour Faye réegu ci réew mi. Mansour kon dangaa war a toog ci réew mi xaar li ñuy xaar Mansour Faye, ndax mbirum ceeb mi ak yooyu yëpp dafa war a leer. Mansour Faye nag ñaari ban ñett mu bind opinion nationale bi. Mansour Faye, est-ce que opinion nationale bi ñi ëpp si ñoom bëgguñu nga toog ci réew mi ba ñu leeral li nga xam ne mooy mbir yi? Mansour Faye, dangaa war a dem ci mairie bu Ziguinchor bee ñu la dénk, nga toog sa mairie ba xaar justice, xaar justice ba xam justice ma lan lay dogal ci yow. Ndax Mansour Faye nag gis nañ ku mel ni Doudou Ka. Fan yii gis naa benn photo bu mu ànd ak Sarkozy, mel ni kuy ñaawal askanu Sénégal. Tey am na ñu bari ñoo xam ne daw nañu génn réew mi, am na ñu bari daw nañu génn réew mi. Kon amuñu benn firnde buy wax ne Mansour bu génnee mën naa dikkaat, te wóorul nag. Te Mansour Faye kenn waru ko bàyyi mu génn Sénégal jamono ji te leeraluñ mbir yi. Ndax tey enquête mën nañ di enquête benn mbir, maanaam ci misaal, exemple rek laa joxe. Tey lu jëm ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr bii ñuy enquête, mënoon nañ di topp enquête bi, di topp enquête bi, di topp enquête bi ba nga xam ne gis nañ ne Masamba laale na ci wala Mademba laale na ci. Kon moo tax enquêteurs yi wala ñi ñu dénk ay dossier, bu ñu njortee ne piste bii ñu jël mën naa dem ba teeree ji ci nit, kon képp kuñ jàpp ne mën naa teeree ci yow, yow dañ laa war a téye ci réew mi ndax lépp mën a leer. Ndax dañoo gis ne am na ñu bari génn nañ réew mi, te nag am na loo xam ne askanu Sénégal duñu ko nangu. Ndax président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoom gëwma ne dinañu def lu dëppwut ak yoon, gëwma ko. Am naa si njort bu rafet à 100%. Am naa njort bu rafet ne am nañu yéene ci réew mi. Am naa njort bu rafet ne bëgg nañoo doxal dëgg. Waaye askan bi nga xam ne tamit ñoo sonn ba président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko accéder au pouvoir, daf ci am ñoo xam ne li ñu bëgg mooy lawoon bañ a amati, mooy nguur gu bees ñëw war a lijjanti mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te lijjanti wuñ leen. Te Mansour bis bu génnee réew mi dikkaatut, te enquête yi pareegut, Mansour dikkaatut, bu boobaa ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi jamono ji tembe dinañ ci am part de responsabilité boo xam ne jàpp naa ne danañ ko layoo ak askanu Sénégal, ndax askan bi xaaruñu loolu. Ñi nga xam ne sax ñoo jot a génn, bari na ci askan bi ñoo xam ne dañu ne sàggante moo ci am, te càggante googu wartoon a am, te càggante googu wartoon a am. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di wax Mansour Faye mu jéem a toog ci réew mi ba yoon pare ci ay mbiram.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.